Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, leen siyaare bu baax a baax a baax, di ñëw ak yéen seen darsu tafsir. Xam ngeen ne ñi ngi woon ci famille boobu di Al Imran, commencé woon nañ ko ca ay ya jiitoon, mun waxee inna la stafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran alal alamin, doon waxtaan ci lii di njabootu yonent Yàlla Ibrahima ak yonent ak ñi nga xam ne mooy njabootu Imran di Mariama ak na Isa juddoo. Ay passé moom lañu waxtaan, juddu ba ak yar ba ak Sakariya ak yooyu yëpp waxam nañ ko. Léegi bam ñëw ba Yàlla di nettali ci na ko yónni ci bànnu Israël, moom yonent Yàlla Isa. Ne na it moo ba mu waxoon ne dafay wéral koo xam ne dafa juddoo tëx ak koo xam ne dafa juddoo gumba ak am baras yëpp, dana ko deexee sax na dana ko dekkal. Yooyu yëpp dana leen xamal li nga xam ne moo nekk ci néeg yi. Yooyu yëpp di ay kaawteef yu ko Yàlla joxoon. Dana dëggal li nga xam ne moo ko jiitoon ci Tawraat, ak dana leen daganal la nga xam lenn loo xam ne ni xaraamal na leen ko ci num tuuti ci diiney Muusa, xaraamaloon nañ ko, dana leen ko daganal. Bu ko defee loolu la Yàlla waxoon na dana yonent Yàlla Isa dana ñëw, bu ko ñëwee dana ko indi, te noonu la indi. Te ba mu ko indee nag la commencé nag fii tey falama ahasa Isa minhumul kufra, ba Isa nag demee ba xoote leen, bu ko Yàlla yónnee nag mu dem ba yëg ne ñoom ñii kat dañoo weddi nañ ko, te it ñu ngi taxaw pour bëgg koo rey. Xaala man ansaari ilallahi, mu taxaw nag xut nag ku ko jàppale, mu ne kan moo may jàppale nag dimbale ma ñu jëm ci Yàlla. Ko defee nag xaalal xawaari yu na si nga xam ne ñooy way gëm ñu ko gëmoon toppoon ko, ñuy asfiya ya ñu sell ñu ànd nag moom, na ko nag nahnu ansaarullahi, ñun ay soldaar Yàlla la, ñun képp ku yow ku taxaw jëm ci Yàlla ñu jàppale la, yaroo rawat na yow mi nga xam ne yaa ñu xamal Yàlla. Amana billahi, gëm nañ Yàlla, fashhad, seedal bi anaa naka ñun muslimoon ñu job jébbalu ci sa borom lañ, bon danañ taxaw pour jàppale la, pour défendre la. Ñun way gëm ñi Yàlla lañ, dañu jébbalu ci sa borom lañ, bon ñu ngi taxaw tàllal suñu loxo di ko ñaan sa borom boobu di suñ borom, mooy ne rabbana, yow suñ borom, amana, gëm nañ la, gëm nañ yonent bii nga yónnee, te it gëm nañ bi ma ansalt li nga xam ne wàccee nga ko, wattabaana, topp nañ ar rasula, yonent bii di Isa. Bon faktub naa, yal nag ñu seedeel, nag ñu bind, nag ñu seedeel ci wéetal gi nga xam ne wéetal nañ la ko, ak gëm gi nga xam, dëggal gi nga xam ne dëggal nañ ko sa yonent bii di Isa. Bon nag ñu seedeel ne ñun maha shahidina, ñu bokk ci ñi nga xam ne seedeel nga leen ne ñu gëm Yàlla lañ, yow Yàlla yal na ñu boole te ñooñu. Waaye nag wa makkaru, fexeel nañ Isa, wa makkarallahu, Yàlla fay leen ak fexe, Yàlla it fexe, ñu fexe, Yàlla fexe. Bu ko defee borom xam-xam yi ne loolu mushakala la, maanaam lañu indi baatu pexe bañ indi moom la leen indil, waaye nag mbir ma wuute na, ndax pexem Yàlla ak pexem nit wuute na. Nit mën naa pexe mu bañ a dugg, waaye Yàlla bu fexe moom mooy dafay tàbbi. Mooy fexe xon nañ koo rey, Yàlla fexe moom te mu mucc, yëkkate ko jëmale ko ci kaw asamaan ba dara laarul ko ci seenu lor. Mu jël teg fa nga xam ne ku ñu xamoon la ci xor, muy Yahuza, mu teg ko palaasam, ñu rey ko. Mu moo tax mu ne wallaahu xayrul maakiriina, Yàlla moo gën a dëgëral, moo gën a dëgër pexe képp koo xam ne da ngay pexe. Waaw, moo tax ñuy ñaan ci addis mu ñëwoon allahuma umkur lii wala tamkur alayya, yow Yàlla yal nag ma fexeel wala waaye bul pexe mu nekk ci sama kaw, waaye fexeel mu ñeexel ma. Mu ne it na nga fàttale yonent bi isqaala allahu, ba Yàlla waxee yaa Isa, yow Isa, inni mutawaffika, yow de man Yàlla maa lay faat, wa rafi'uka ilayya, maa lay yëkkati jëmee ci man, mooy maa lay yëkkati jëm ca kaw asamaan, ñoom duñ la rey gën après nag gannaaw bu sa dund matee nag dinaa ma soog laa rey. Loo di ak bégle goo xam ne Yàlla bégal na ko yonent Yàlla Isa pour ne dana ko musal ci loxol ñi nga xam ne mooy yahud yi ko bëggoon a rey.
Ba demee Xataadata dafa wax ne, imaam Xataadata dafa wax ne am na muqad taqdim ak taaxir ci taabir boobu, ci waxin boobu, ndax yëkkati gi mooy njëkk ray ji, ndax bon inni rafi'uka ilayya, maa lay njëkk, maa lay yëkkati ci nga jëmee ci woon, suma foo fii ka suma mutawar fii ka, maa lay faat gannaaw loolu. Ba demee imaamu Tabari dafa wax ne dafa wax, Yàlla da ko wax ne yow Isa, inni rafi'uka ilayya, maa lay yëkkati nga jëm si man, wa mutahhiruka mina lasina kafaru, maa lay laabal jëmee ci ñi nga ci maa lay laabal, maa lay musal ci nga xam ne dañ laa weddi. Wa mutawaffika, maa lay faat baxda inzali ilay iyaaka ila dunya, maa lay faat gannaaw bu ma la wàcc waat ci kaw suuf. Mooy ñooñu ñi nga xam ne dañuy wax ne Isa faatuxul, ma nga ca kaw asamaan di dund, après Yàlla dana ko rey. Bu boo ñi gëm na dana delsi. Bon mu wa mutahhiruka mina lasina kafaru, maa lay musal ñi nga xam ne weddi nañ la. Da gannaaw ga nag naa la wàccaat ci kaw suuf. Mu ne it wa jaahilu lasina tabauka fawqa lasina kafaru, maay def ñi nga xam ne ñoo la topp ñooy kawe ñi nga xam ne dañ lay weddi ilaa yawmil qiyaamati, ba bés penc. Maanaam maa def ñi nga xam ne gëm nañ la ñooy kawe ñi nga xam ne dañ lay weddi sag nubuwa, ñi nga xam ne dañoo taxaw pour diŋat la ba kër yawmal xiyaamati. Boo demee Jalaalayni moom dafa wax ne lasina tabaxooka mooy ñi nga xam ne topp nañu, dëggal nañ sag nubuwa, ci nga xam ne ay jullit lañu ak ñi nga xam ne ay nasaraan lañ. Ñun jullit yépp dañoo gëm ne Isa Yàlla moo ko yónni, mu ne Yàlla nag moo leen defal ak kawe ak képp ku ko gëm ci ak nasaraan yi. Suma ilaya marji'ukum, yéen ñëpp da ngeen dellusiwaat ci man Yàlla, fa ahkumu baynakum, danaa atte seen diggante, fii ma kuntum fii taxtalifoon, ci li nga xam ne wuute woon ngeen ko ci mbirum Isa, danaa leen ci atte, xamal leen lan mooy dëgg. Waaye nag su ma leen atte ba pare nag, fa ama lasina kafaro, ña weddi woon Isa ak nubbu ak Isa ga, fa u'azibuhum hasaban shadidan, danaa leen mbugal mbugal moo xam ne mbugal mu tar la, fii dunya wal axira, ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, wa ma lahum min nasirina, te bu ma leen du duma, kenn du am ku leen mën a àtte, kenn du am ku leen mën a dimbale. Waaw. Wa ama lasina amanu wa amilu salihat, ama ñi nga xam ne nag gëmoon nañ Isa, gëm nubuwa gi ci ay nasaraan ak jullit yi, te daan jëf-jëf yu baax yi, di teg naafale yi, fa yuwaffiyahum ujurahum, Yàlla dana leen matal seenu pay. Bépp jëf bu baax bu ñu defoon danaa leen ko fay, du ci wàññi dara. Wallahu la yuhibbu zalimina, Yàlla bëggul ñoo xam ne dañuy jalgati, kuy tooñ ab jaamam Yàlla bëggu ko. Borom bi nag ne saalika, lii ma lay nettali, xibaar yii ma lay nettali ci alquran nii ma la koy nettali, natluha alayka, maa ngi la koy jàngal di la ko nettali, amul dara lu ci wàññeeku, ni ma la ko waxee nii la demee. Ba tax na minal ayaati, mi ngi bokk ci kaawteef yi, mi ngi bokk ci kaawteef yi, wala mi ngi bokk ci aayaat yi nga xam ne muhkam la, lépp lu ma la ci wax noonu la, amut virgule bu ciy dañ. Wa zikri, mi ngi bokk ci mbirum fàttali, mi ngi bokk ci alquran, téere bi nga xam ne téere bu bokk na ci ay turam zikru, fàttali, zikru waaraate, alxakimi ba aji xereñ. Téere la boo xam ne lum la wax caaxaan du ko dugg ci benn côté, maa la ko nettali yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bon, loolu lañ doon barkeeloo ci début koor bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal koor ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.